Bismillah, barke borom Touba. Tey dañ leen a bëgg a indil ne docteur Ahmed Lo mooy tasaare woote Muhammad Ibn Abdul Wahab bu bon boobu fii ci Sénégal. Woote boobu nga xam ne réew mu nekk kenn du am jàmm, ndax mosuñoo rey ab yéefar kuy wax ashhadu an la ilaha illallah rek la doon rey. Ndax dafa jóge fii dem ba Koweït fekke congrès boo xam ne nii ña ngi ko doon defal Muhammad Ibn Abdul Wahab. Te boo waxee gàmmu màggal guddi yonent bi ñu ne la biddaa la, bu ñu waxtaanee sëñ Touba wala maam Alaaji Malik ñu ne maam diw ngeen di waxtaane. Te moom jóge na fii def shaddu rihaal dem réew ak réew ngir fekke waxtaan wu ñuy defal Muhammad Ibn Abdul Wahab. Ñu jox ko fa ab tem, naar bi na ko yow yaay tasaare woote Muhammad Ibn Abdul Wahab ca Sénégal te weddiwu ko. Kon ñu déglu loolu.
فضيلة أستاذ الدكتور محمد لوح من دولة السنغال، وهي بعنوان نماذج من تأثير دعوة الإمام المصلح محمد بن عبد الوهاب على الدول والأفراد.
Naar bi nee na kon docteur Lo moom la ñuy jox thème bii ñuy wax namazij min tasiri daawatil imaamil muslih Muhammad ibn Abdul Wahab ala duwali wal afraad, maanaam exemple ci jeexintal yi woote Muhammad ibn Abdul Wahab am ci réew yi ak ci doomu aadama yi. Muhammad ibn Abdul Wahab wooteem boobu nga xam ne ay jullit rek la doon rey, jeexintal yi mu am ci àdduna bi, ci réew yi ak ci doomu aadama yi, exemple bi kan moo koy waxtaanee? Docteur Ahmed Lo.
ونحسب الشيخ الفاضل الدكتور محمد خير من يتكلم حول هذا الموضوع، لأنه ودعوته المباركة في دولة السنغال كانت حقيقة امتداد لهذه الدعوة المباركة.
Nee na nag njort nañ ne ki gën ci ñi mën a waxtaane thème bi mooy docteur Ahmed Lo, maanaam woote Muhammad Ibn Abdul Wahab bii nga xam ne ay jullit rek la doon rey, ñiy wax ashhadu an la ilaha illallah di leen jiñ bokkaale ak yéefar. Ki gën ci ñi ko mën a waxtaane mooy docteur Ahmed Lo, ngir moom boo demee Sénégal woote booba muy woote ab yaatal la ci woote bii. Kon mooy xayru man yatakallam hawla hadha al mawdu.
ومن سافر إلى تلك البلاد ورأى الجهود المباركة التي يقوم بها الشيخ محمد وإخوانه في هذه الدولة المباركة، وهذا الامتداد الحقيقة الدعوي الذي بدأ منذ أن ارتحل طالبا للعلم في الجامعة الإسلامية.
Nee na nag képp koo xam ne nii dem nga Sénégal ba gis effort yi nga xam ne docteur Lo mook ay mbokkam ña ngi koy def, mooy mbokki wahabis yi rek, ngir yaatal daawa bii di daawa Muhammad Ibn Abdul Wahab, nga xam ne moom ci boppam tàmbaliwu ko léegi, mu ngi ko tàmbali ba muy nekk étudiant moom docteur Lo ca université ba ca Saoudia. Kon loolu la naar bi wax ci kanamu docteur Lo ne moom mooy yaatal daawa Muhammad Ibn Abdul Wahab ca Sénégal. Te docteur Lo bi mu jëlee kàddu loolu weddiwu ko, waaye dafa saxal ne Muhammad Ibn Abdul Wahab ci boppam am mujaddid la, dafa ñëwoon ngir yeesal si diine ji. Ñu déglu loolu.
والإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله من أولئك الأئمة المجددين الكبار الذين أحدثوا في مجتمعاتهم وفي بلدانهم تغييرا جذريا، وأعاد أمته إلى ما كان عليه الجيل الأول، جيل الصحابة والتابعين.
Kon dégg ngeen docteur Lo nee na Muhammad Ibn Abdul Wahab daa bokk ci njiit yooyu nga xam ne dañoo ñëw ngir yeesal si diine, indi ay coppite, ay changement yu rëy ci seen société yi ak seen réew yi, ba delloowaat leen ca la saxaaba yi nekkoon ak taabiin yi. Te pourtant boo leen waxee ay wahabiya ngeen ñu bañ, boo leen waxee Muhammad Ibn Abdul Wahab ngeen di topp ñu bañ, te nangu nañ ne daa ñëwoon ngir yeesal si diine. Te moom mii nee nañ ko yaay yaatal woote Muhammad Ibn Abdul Wahab ca Sénégal te weddiwu ko. Léegi ñii yéen ñiy jëfandikoo seen xel laa bëgg ngeen xool, dara waralu ko lu dul ay financement. Loolu laay mujjee, dama leen di tegal kenn ci cuuju docteur Lo yi muy Atoumane Samb. Nee na ñoom instant bii sëriñ su mag si masaayix yi ñooy jot financement, waaye ñoom cuuj yi jafe na lool ci ñu am financement.
Weeru koor masaayix yi ñooy ëpp li ñuy jot financement bi sama classe yi moom. Waaw, gars yi day masaayix yi ñoom dinañ jot ay financement, mais man daanaa am financement tabaski rek. Tabaski daal am naa ay abaas yi di ko tawziya ci ay taam yi. Jamono boobu daanañ jot financement lu bare bare moom. Mooy ne ma tegal ni Mor Kébé dañ koy fay salaire, yéen a ma ko wax. Mor Kébé yéen ni dafay fay ko salaire, Alpha Ba yaa ma ko wax.
Léegi kon foofu laay daaneelee, bàyyi leen yéen ñiy jëfandikoo seen xel ngeen xool ndax ñii li ñuy wax naan alxuraan ak sunna, yàlla nee na yonent bi nee na rek, loolu mooy dëgg, wala li ñuy wane ak li ne ci suuf du benn. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a topp Seexuna docteur, ah bu dee ñeme ngeen, ngeen laaj ko ay lay, lan moo tax kenn du waxtaanee guddi yonent bi? Ku waxtaanee Serigne Touba wala maam El Hadj Malick wala Baye Niass ñu ne maam diw la ñuy waxtaanee.
Waaye ñoom sañ nañoo dem fii ba Koweït di waxtaanee maam diw, maam Muhammad Ibn Abdul Wahab. Bu dee da ngeen di jëfandikoo seen xel par parloo woo leen, ngeen laaj ko loolu. Bu dee da ngeen a ragal tamit, ah, ngeen continuer ci seen réer googu rek di jàppale ci seen caaxaan yi. Jërëjëfe borom Tuubaa.
وأحيانا حسن نية ليس عن سوء نية. ليس كل من تورط مع هؤلاء هو عميل، لا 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 لا. ما احنا قلنا القاعدة: كبيرهم ممول وصغيرهم مضلل.
Bépp doomu aadama bàkkaarkat la. Nga foog ni imaam yu mag yi ngay dégg nii, ku ci ne amul jaar-jaar. Khalid Rachid footballeur la woon, footballeur la woon de, ku mënoon football, ku mënoon football. Man mii toog di wax ak yow, footballeur laa woon. Waaw, fu ñu amoon ay xumbal ak xew, ma ñëw taxaw nawetaan, football, dugal bit, gañe, ñëw, gaay di fecc, ma dem suñu kër toog. Léegi boo ma ne Oumar Sall vrai footballeur nga ne maa tey weele problème ma ne football kay. Après lan la, lan moo ci ne? Jiite naa Castor Juma ba pare. Sama entraîneur bi ma formé woon, As Diak, yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, alayhi rahmatullah. Ndeke foofu la jullee. Bi ma génnee ñu nuyante, mu naan laa ila, mais ñi mu ànd naa leen xam ngeen imam bi kii, c'était un milieu terrain asif. Naan gars yi kii milieu terrain boo xamante ne kenn melu woon moom. Lii mooy àdduna. Sëñ bi, duñu ay malaaka, duñu malaaka, duñu jinne, ay nit lañ, dañuy juum, dañuy tuub. Te ba léegi ñu nekkee ahlu sunna la ñu dàq juum.
Dafa am kenn ku bokk ci ñun, ci ñi sos Daarul Bir ci la bokk. Ñépp xam nañ ko, mu nekk ak ñun gore, nekk ak ñun at yi ñu nekk yépp, ñoo ngi moom may nekk. Yàlla teg ko natt, mu feebar, feebar bu jaaxal ñépp.
Lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj.
Bu mu mënti doon.
Bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy faj.
Wax dëgg Yàlla, fii ci Sénégal moom, hôpitaux yi wër nañ ko, li ko war a opérer def nañ ko, opérer def na lépp, waaye gisuñ ci tànn.
Amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf.
Ma bëgg nag di ko ñaan mbooleem kuy suñu soppe di soppe Daaru Bir, mbokk boobu moom la ñu bëgg a ubbil benn cagnotte pour fexe nuñ ko évacuer, génne ko réew mi. Amaan na bu demee bitim réew, Yàlla mën naa dogal fajam foofu.
Amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar, lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj.
May wax ak moom ba càgg, man ko ah, man de damaa bëgg rek nga wax ma dëgg, ñu xam fan la ñuy jaar, ndax lii nga ma wax nii, feebar bi xaw ma ko, xaw ma ko, peut-être dafa bokk ci bees yi ñëw.
Digg ndox ma fa mu nekk tey ci ñetti mbaar, këru ay góor jigéen la. Suñu kër moo sësoon ci ñoom. Ba tey seen tur maa ngi leen xam min alifihi ilaa yaa'ihi. Ay góor jigéen lañu woon. Ñoom ñoo daan def sabaru góor jigéen ñu Pikine, ñoo ko daan def. Sabaru góor jigéen ñaar rek moo amoon fii, bu ñu daan defee Pikine ak bu ñu daan defee Iba Mar. Ñoom ci boppam nga xamante ne seen secrétaire foofu la dëkkoon. Mais gis nga mbiru Yàlla, Yàlla kéemaan la. Gis nga kooku bi muy dee dafa doon yuuxu naan ay puso mooy jam sam bopp bi, sam papa dañu ku dem ci kër ga di nga am. Day yuuxu comme xale, day yuuxu bay tudd turu sam papa, kay dimbale ma, sam bopp bi ñu ngi koy jam ay puso, ñu ngi koy jam ay rab. Noonu la nekkee ba set, wallaay ba set. Waaw, gis nga li gën a doy waar, ci koñ bi la dee, koñ bi kenn nanguwul ñëw, kenn. Sapeur moo ñëw jëlee ko foofu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ci Yàlla suñ borom bi moom daa maîtriser borom ñaari tur yi sax ba xam seen sabar yi fan lay am, sabar gi am ñetti mbaar ak sabar gi am fan Iba Mar, ba xam seen secrétaire bi. Seet man de nu mu maîtriser programme gars yi sax jaaxal na ma. Ba pare nee na waa ji bi muy dee seen papa dana leen bu kenn dem de, mais moom lépp li mu ki dee moom li mu doon def lépp xam na ko, naan dañuy jam sama bopp bi, wala waa ji da doon yuux ca kaw a kaw, wala seen kër yi dañoo jëlloo ngay yéeg ci kaw di dégg. Waa ñetti mbaar génn leen teggi tuuma, waa ñetti mbaar ak waa ñetti mbaar waa Pikine ni ci xeeree, ndekete sabari double pièce yi foofu lay am. Ay Omar mii man li ma ci jaaxal, nee na kër gi yëpp kër gu góor jigéen la. Ba pare bi waa ji dee sapeur ko jël si, ana yeneen góor jigéen ñi duñ ko dem sóoli.
Néew bu dee kenn laalu ko, mel ni ku nëb. Te moom bi muy dee yéen a ngi koy gis, daa yuuxu ba sedd guyu. Ah, maa ngi leen koy bàyyee waa àdduna, ngeen càmbar wax ji ba xam ay enroulé la wala wax ji tege na ci yoon. Waa Pikine nag, génn leen ngeen teggi tuuma. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, mosuma gis lu mel nii. Toog ci minbar di enroulé rek.
Mais ñu ñëw ci benn bërëb, ma ni rëpp yem ci benn jigéen ak góor. Sëñ bi, ñoom ñaar ñu mel ni jëkkër ak jabar. Ma ni salaamaaleykum, mu mel dañoo tiit. Ku jigéen ki daw daw. Mais bu doon jëkkër ak jabar duñ daw. Ku jigéen ki daw. Ma ñëw dugg ne waa ji ragalal Yàlla. Waa ji di ma xool di dox bi, xaw ma keroog lan moo ma wax loo, wala même man sax ni ma assuré, xaw ma lu ko indi. Ndax xaw ma jëkkër ak jabar lañu, xaw ma, mais li ma gis du jëkkër ak jabar. Bi ma nee waa ji ragalal Yàlla, waa ji day lox di lox ba toog ci siis bi. Ma ne ko xam nga ni kii du sa jabar. Même li ngay wax bu amoon, Islam santu la ko nga wax ko. Nee na soo ko xësee ba wax te amuloo ñeenti seede yi tax nga ni ko dangaa njaaloo wala njaalookat nga, te xam nga ni ñeenti seede yooyu mënoo koo am, loolu Yàlla dogalul ku ko am, wala bu amee it bëriwul. Lan mooy ñeenti seede? Soxna si nga fekk muy njaaloo, ñeenti nit dañu koo gis te yëgoowu leen, maanaam yëgoowu leen, waxtaanu leen, du yow yaa gis ba pare dem woote, maanaam yow bi nga ko gisee ba pare nga dem woote ay seede, loolu du ñu ko nangu. Maanaam ñeenti seede yi nañu nekk seede yoo xamante ni ci circonstance bi lañ daje, mais yëgante wuñu. Nee na ñeenti ñooñu boo leen amul, ñu ñëw seede ne waaw gis nañ ko, te bu ñu ñëwoon ñett ñi ne dëgg la, kenn ki ne man li ma gis leeru ma, kenn du ko jël. Te ñay wax ni gis nañu ko, tekkiwul ni dañuy gis waa ji ci kaw ndaw si de, mais dañuy gis waa ji, gis awra waa ji, gis awra ndaw si. Mbokk yi, lii kan moo ko mën? Maanaam ñi nga xam ne ñooy seede dañuy gis waa ji ci kaw ndaw si, gis awra waa ji di dugg ci awra ndaw si. Loolu kan moo ko mën a seede? Nee na loolu su fekkee ni am na, góor gi wax ko te amul ñeent ñu mel nii, kon waa ji dañu koy taaj ci penc, dóor ko 80 yar, dóor ko 80 yar, dóor ko 80 yar. Li tax ñu koy dóor mooy dafa yàq deru jigéen, te jigéen ji mu yàq deram moom sëyam mën naa tas. Léegi bu sëyam tasee, kan moo koy takk?